Ngeen jëf. Karim Wade ak xëy yi fa ñuy mujjee ku gàtt fan doo ko fekke. Observateur nañu ñetteelu fanu layob Karim Wade bi démb la woon, waaye yëf yaa nga tagga témbe ci CREI yi war na atte Karim Wade ak ca Haute Cour de justice la ñu ko war a dem lu toll ci 4 waxtu yi la mu yéen a kay bi nañu avocat yi nguur geek avocat yi Karim Wade yi ñoo ngi ko nekk di biccoog mbaaloo ca tribunal ba am CREI yi jàppal Haute Cour de justice. Avocat yi Karim Wade yi ñoo ne du ca dal, avocat yi nguur gi ne ñoom noppi nañu ngir cour répression enrichissement illicite atte Karim Wade te moo ko war a atte. Maître Aladji Diouf bokk ci avocat yi nguur gi nañu ci yéenekaay bi avocat yi Karim Wade bu dee nee nañu reconnaître ñu CREI yi, lan moo tax li ma fi sulli woon waa CREI yi wan ma ca ginnaaw ànd ak ñoom tax ñuy fëgg seenub dënn di zibile? Bu dee reconnaître ñu CREI yi, lu waroon ñu doon zibile? Maître Ciré Clédor Ly nañu coow li ci pindab teen bi ñu amul baaga ko waral. Gars yi bu ñu nekk fii di saaga ak wax ju ñaaw ak wax ju ñàkk war ma, daa fekk ne amuñu dara lu ñu wax, moo tax ñu bëgg ko féetale foofee. Maître Aladji Amadou Sall ba tey ci Observateur nañu fa 47 milliards ñu naan moom la Karim Wade ngembal, bés bu ñu indee ab tàkk di preuve yu wér ci ne loolee Karim Wade ko def, bu boobaa fi saa si lay xotti sama robe bu avocat, jox leen sagar yi, génn dem baleen fa. Ñu fekkat ko ci la Sénégal, moom maître Alaaji Amadou Sall mu nañu fa fu Karim Wade ne li ma yor sama bàyyee ma ko jox, Macky Sall war ne fa ne li ma yor sama nijaay ma ko jox. William Bourdon, yéen kay bi nañu moo toj audience ba, ndax dafa demoon bay méngale Karim Wade ak criminel d'argent. Observateur ne ko waroon ngaa gis madame Viviane Wade, ndeyi Karim Wade, ba mu déggee kii di maître William Bourdon di méngale doom ja ak ñi nga xam ne ñoo doon defi ñaawteef ci Italie ak ci Union soviétique. Madame Viviane Wade xar suuf si dugg ci la bëggoon. Pape Samba Mboup moo fa nekkoon doon ko dëfal ak di ko dalal. Populaire nañu ab xare dëggantaan Njaay moo am ci diggante avocat yi nguur gi ak avocat yi Karim Wade yi. Maître Simon Ndiaye bokk ci avocat yi nguur gi, ay kàddoom ci xëtu njëkk journal bi mu nañu fa ku mas a dégg monsieur le ministre de la République ngembal alal réew mi, ku répression enrichissement illicite moo la war a atte. Bii boo buur si yéen kaay bi nañu avocat yi Karim Wade yi li ñuy sàkku ci tribunal bi moo di ñu bañ ko yóbbu France, na fi toog ba layoo ba jeex, ndax mbir mi ñuy toppee Karim Wade, Bibo Bourgi lëf la ca. Le Quotidien nañu Bibo Bourgi mooy caabi ja. Henri Grégoire Diop mi président tribunal bi, li mu bëgg moo di ñu déglu Bibo Bourgi laata ñu ko yóbbu ca France ngir faja ji ko fa. Ñu dem ci L'Observateur fekki fa Macky Sall mi xëy dem ci télé bii di TV5 tooge fa Karim Wade. Yëral xët u njëkk journal bi. Macky Sall nañu fa Karim Wade du mooy ki ma tee mën a yegg fi ma jëm ba mu may tiital ci lenn. La Sénégal nañu lu aju ci wote présidentielle yi 2017 yi, Macky Sall caaxaanewu ko benn yoon. Li mu bëgg moo di faluwaat, ba tax na campagne am 20 fan ci weeru août ca la koy door, ma nga koy dooree ca Ross Béthio ak ca Richard-Toll. Conseil des ministres yi ñu doon amal sax, yéene kay bi nañu ajande gum nañu ko ci diirub 3 weer. Professeur Malick Ndiaye, Walfadjri xëy dikk ak ñun ci lenn ci livre bi ko dàqaloo mu di Où va la République. Yéene kay bi nañu professeur Malick Ndiaye la mu xamle moo di Macky Sall aw na yoonu sànq réew mi, ni mu nar a yore Sénégal cib coono ak jafe-jafe rek la ko jëmee. Cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Sauver ou périr la ñu daan wax, léegi ko bu teg ci sauver ou fuir. Serif Ndaw di sapeur pompier bi faatu woon ca Thiès ba ñu koy tàggat, ay mbiram am na lu ca yees. Bil Observateur, doyen des six Mao Sémou Diouf am na juróom-ñaari nit yu mu ca teg loxo. Yéenekaay bi di Observateur nañu Laat Ndoy la ak Cheikh Ndiir, ñoom ñaar ay accident lañu. Keneen ku ca topp Bakouche Nji Basang la, Baye Thiaw, Jean Baptiste Sagna ak El Hadj Mamadou Ndour, ñoom juróom-ñaar ñëpp ay sapeur pompier lañu. Démb Rëbës la ñu fanaan. Ma daanu ji ci Populaire, xooli fa Abdou Mbacke Ndaw, maire Mbacke bi daan ñëpp. Yéenekaay bi nañu ODCAV bu Mbacke ñoo ko seeti woon ngir mu jàppale leen ci nawetaan yi, subvention bi maire bi di baaxee mouvement nawetaan yi at mu nekk. Ba gars yi demee ba gis ko, moom monsieur le maire Abdou Mbacke Ndaw ay cuuc la yëkkati jox leen, ne leen dem leen yari ko, bu ñu màggee ngeen jaay ko jàppale ci seen bopp.
Ñi di ko jaajëfal bu baax.